Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jéggaluwaat bu wér a wér a wér ci vidéo yi ak yéex gi nga xam ne vidéo yi yéex na koy dugg ci suñu chaîne YouTube. Di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di ñëwaat ak yéen suñu nouvelle vidéo. Tey nag, li nga xam ne tey moom lañ bëgg ànd ak yéen suñu cours tey ci domaine informatique mooy naka la ñuy def ba mën a envoyer benn logiciel, moo xam Word la, maanaam moo xam Microsoft laa bëgg a wax, wala Photoshop, wala Adobe Premiere Pro, wala application bu mu mënti doon boo xam ne yor nga ko, nga bëgg ko envoyer sa benn waay, mais problème bi mooy yow mënoo ko envoyer sur Telegram wala te mënoo koo envoyer Telegram, mënoo ko envoyer WhatsApp, ndaxte bu dee WhatsApp wala Telegram, maanaam ñoom dañ lay am benn nombre boo xam ne dañ la koy limiter. Bu giga yi ëppee lu tolloog trois nangam jëm kaw rek, bu giga yi ëppee 2 giga nangam rek, automatiquement da ngay fay pour ñu mën la ko envoyer. Comme lu mel ne Telegram, bu dee giga yi dafa ëpp deux nangam, da ngay fay pour ñu kiyal la ko. Tey nag dañ leen di indil benn souci boo xam ne mën nañ ci jaar pour mën a convertir jëmi application bi, mën koo envoyer ki ñu ko bëgg a envoyer. Buñ ko convertir ba noppi, buñ ko defee ni ñu ko bëgg a def ba mu foog nekk format zip wala format WinRAR, bu demee ba ca waaja nga xam ne tey moo ko war a jot, moom nga ko war a envoyer, moom da koy télécharger, da koy mel lu koy télécharger. Bu ko wàccee nag, daat koy dindiwaat, daat koy dindi convertir bi nga koy defoon. Bu ko defee nag, mu soogay mën a utiliser application boobu noonu, moo xam image wala photo wala vidéo. Tey boo amoon vidéo bu gudd nga koy envoyé WhatsApp, nanguwul dem, bu la neexee mën nga ko def noonu. Bu ko defee da nga ko mën a envoyé, ndax bu dee société bi ñu war a utiliser pour nga mën ko envoyé nit ki, da koy transformer, defar ko beneen forme boo xam ne waa ji bu koy jot da koy télécharger, comme genre benn affaire la, benn application bu muy wàccee ci ordinateur am, wala benn application bu muy, wala benn photo wala benn vidéo bu muy wàccee ci téléphone am, comme genre comme noonu la rek. Léegi nag souci bu fi ñuy dem mooy Google la ñuy dem wala ñu dem maanaam Firefox. Mais man li si ëpp ci man li may utiliser, mais Firefox laay ëpp lu may utiliser, ndax bu fekkente ne Firefox mën nga si jaar te duñ mën a collecter sa ay données, duñ mën a xam exactement kan mooy utiliser jëmmi application. Amaa bu dee Google Chrome, ñun ñu si bëri si ñun dañ koy utiliser, mais Google Chrome maanaam heure boo koy utiliser, sa ay données da koy collecter, en même temps da lay mën a enregistrer, day mën a xam exactement fi nga nekk, day mën a xam, day mën a récupérer lu baree baree bare bare ci yow. Te it ñu bëri si ñun daanaka mënuñoo xëy soo ba ngoon lu ñu bëgg a télécharger dañ naan nañ dem Google Chrome, mais am na ay navigateur yoo xam ne mën nañ ci jaar pour mën a connecté wu, pour mën a dem suñu WhatsApp wala Facebook wala feneen feneen te duñ jaar Google Chrome. Kon bokk na ci comme Firefox, mën nañ fi jaar pour mën a connecté wu, ab navigateur la. DuckDuckGo mën nañ ci jaar pour mën a connecté wu, ab navigateur la. Ak beneen bii nii mooy Brave bi, mën nañ si jaar. Gis nga yii yëpp mën nañ si jaar pour mën a connecté wu. Microsoft ak Google ñoo yem, c'est la même chose. Microsoft Edge bi ak Google Chrome, c'est la même chose. Kon tey ba tey ki ànd ak yéen cours ba tey moom mooy Khadim. Fàtte woon nañ présentation, présenté wu. Ñu leen wax ne it yéen ñi nga xam ne yéen safoo di topp suñu ay vidéo, am na ay formation yoo xam ne defoon nañ ko pour yéen, formation lu jëm ci wàllum infographique ak formation lu jëm ci wàllum bureautique. Képp koo nga xam ne tey bëgg na bokk ci formation yi noonu, mën nañu envoyer message ci numéro bi nga xam ne tey moom la ñuy def ci suuf su kii bi. Numéro bi ñuy def foofu, mën nañ ci envoyer message. Bu ñu ci envoyer message, incha Allah danañ ko jël, ñu boole ko suñu formation kii bi, bureautique bi wala infographe bu mu ci bëgg a def. Waaw, bu dee formation bureautique bi nag, 3 mois lay durer. Ama bu dee infographique moom, un mois lay durer et 2 mois. Moom bu dee formation infographique moom, inscription donc la am, mais amut ay fay yooyu noonu. Inscription la am, amul ay. Kon léegi li ñuy def rek mooy dañuy ubbi suñ navigateur. Dañuy ubbi suñ navigateur. Bu ñu ubbee suñ navigateur, actuellement ni ñu ngi suñ navigateur comme nii. Bu dee yii nag mooy yi nga xamante ni moom lañ ci mujjee téléchargé, moom lañ ci mujjee def. Man daanaka yi si ëpp, man yi laay ëpp lu may connecté. Léegi souci bi nga xamante ni moom la ñuy war a def tey mooy bi ñu tudd Swift Transfer bi, moo bii di naan Swift Transfer gratuite pour transférer données, moo xam image wala vidéo bu gudd wala application wala lu mu mënti doon, mën nga jaar foofu noonu pour mën ko def. Après da nga ñëw ci premier lien bi, ngay bës premier lien bi. Bu ko defee mu daal lay indi fii, mu daal lay indi fii. Bu la indilee fii nag, nga bës ci plus bii.
Nga bës ci plus bi. Après mu laaj la lan nga bëgg a convertir, maanaam image la wala photo wala application wala lu mu mënti doon. Bu la neexee nga jël image, ndax image mooy gën a kii. Ma ñëw ci bureau bi, ma ne léegi naa jël benn image rek, exemple image boo xam ne dama ko monté woon ba noppi. Léegi dama am ku ma ko bëgg a envoyé, mais image dafa diis pour ma envoyé ko ci téléphone am, dafay am problème. Léegi dama jël image boobu, ma convertir ko. Su ma convertir, après moom bu àggee, moom moo koy da koy mel lu ko téléchargé. Bu ko téléchargé, automatiquement dafay daal di ñëw. Exemple comme image bi là, image bi, comme exemple ma ñëw nii, ma wan leen image bi. Image moo nekk nii la. Image baa ngi nii, mooy suñ formation infographique bi. Aywa, tak image moo nekk nii. Ah, léegi image baa nekk nii. Lii formation infographique bi la, mooy moom un mois rek lay durer. Léegi image bi laa bëgg a am ku ma ko envoyé ba ko, mais dama ko envoyé WhatsApp demul, envoyé naa Telegram demul, ndax dafa diis moo tax. Léegi dama koy convertir, moom bu àggee da koy télécharger rek, automatiquement mu ñëw. Aywa, ma génn, ma dem sama kii nii. Après ma ñëw fii, tak mu laaj ma, ma ñëw ne ko mi ngi nekk tableau, tableau, tableau. Après ma xool jëmmi kii bi, infographique, voilà, vidéo mi ngi nii, mooy formation de infographie de Khelcom Service. Ma ñëw def wax. Su ma defee kii, après moom damay demander ñaari option. Xam nga ab image la actuellement nii, damay demander ñaar. Nee na soit ma envoyé ko email, bu fekkente ne waa ji am na email, mën naa koo envoyé email pour mu télécharger ko. Bu fekkente ne waa ji amul email nag, mën naa koo soppi ab lien. Su ma ko soppee ab lien, su ma téléchargé ba pare, après lien bi lay copier dem envoyé ko. Su ma ko envoyé, moom lien bi rek lay téléchargé. Léegi naa leen woon yëpp. Ma def fii, ma def, ma bës lien, ma bës lien. Su ma bësee lien ba noppi, après ma bës transféré. Su ma bësee transféré, automatiquement da ngay gis ne dafay tàmbalee di télécharger. Actuellement ni yaa ngi gis, actuellement ni gis nga mi ngi nii di dem, mi ngi nii di dem ndànk-ndànk. Après nii lay def nag ba dem. Bu demee nag, après nga copier lien bi. Boo copier lien bi, nga envoyé ki nga ko bëgg a envoyé. Boo ko envoyé nag, après mu télécharger image bi. Kon moo xam application wala lu mu mënti doon, lépp lu ñu bëgg a envoyé rek te mu bëri ba mënuñu koo envoyé WhatsApp wala mënuñu koo envoyé Telegram, mën nañ ko jaarale fii pour mën ko convertir ba mën koo mën a envoyé. Kii yow tey bu fekkente ne bii la, booy envoyé lien rek ngay envoyé. Yow lien bi rek ngay jël, waa jox ko ko, moom day cliquer lien bi, mu yóbbu ko ci navigateur bi, soit ci Google la ko yóbbu wala Microsoft Edge wala Firefox wala DuckDuckGo, mu yóbbu ko fa. Après mu téléchargé ko. Bu ko téléchargé, automatiquement day am jëmmi kii bi, jëmmi li nga ko envoyé. Mu xaar tuuti andis. Ok, aywa. Aywa. Ok, léegi nag pare na. Bu ko defee da ngay copier lien bi. Lien bi ngay copier. Soo copier lien bi, après nga dem ci waa ji nga ko bëgg a envoyé, nga envoyé ko. Après moom mu téléchargé ko directement. Bu ko téléchargé rek, automatiquement jeex na. Bu ko defee nag nga daal di tàmbale utiliser li nga bëgg a utiliser. Après damay copier lien bi. Soo copier lien bi, nga dem sa WhatsApp wala feneen. Comme fii, bu dee sa machine ngay connecté WhatsApp, nga ñëw ci plus bi, nga bës ko. Soo bësee ci plus bi, après nga dugg WhatsApp, nga bind V. Bu bindee V, mu indi la WhatsApp. Nga dugg sa WhatsApp, dem ca waaja, nga collé, jox ko ko. Léegi après moom waaja moom bu ñëwee rek da koy télécharger automatiquement. Ay kon loolu la ñu leen indiloon ci vidéo, mooy naka la ñuy def ba mën a transférer benn souci boo xam ne wala benn application wala vidéo wala photo wala lu mu mënti doon loo xam ne dafa diis rek ba mënoo ko envoyé nit ki, mën nga jaar fii pour mën ko envoyé. Wax naa nag fii boo koy envoyé, doo ko envoyé jëmmi application, mais ab lien rek nga koy jox. Lien bi moom lay jaar pour mën ko télécharger. Bu ko télécharger, automatiquement day am photo bi wala vidéo bi wala lu mu mënti doon, te du perte benn qualité. Waaye kon jërë ngeen jëf, jaajëf. Di leen wax ne it ngeen wéy di partager vidéo yi. Képp koo xam ne yéene ngeen ko ci affaire yi, ngeen partager ko ko. Di leen wax ne it ngeen wéy di abonné ak di liker, ndax loolu day gën a yokk si site bi doole. Ak lépp lu vidéo bu ñu mënti dugal rek, automatiquement yow da nga ci mën a jote ci saa si. Kon di leen jaajëfal, di leen ci wax ngeen jërëjëf, jaajëf, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.